Kan Meng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak structure Gaston Production le 23 février ci Arène nationale. Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Combat boobu rek njarndéem. Gaston Production ne combat boobu la ñuy jël def ko drapeau Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production mi nga xam ne yàgg naa teewal lamb fu ne. Ci bésu le 23 février, mbokk yi nag, bu leen fàtte, mooy deuxième journée CLAF Gaston Production. Poule A bi, Petit Niang moo fay jàkkaarloo ak ñàkk jariñ, Bébé Guy gi jàkkaarloo fa ak Tmax. Ci poule B ba, Eumeu Junior dina fa jàkkaarloo ak Bébé Talla, Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Garo Gar. Cey claf bi dina doy waar de. Waaye mbokk yi, ci bésu le 23 février, Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Oligans, Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Ramdan dina fa jàkkaarloo ak Confiance, Calki jàkkaarloo fa ak Doki, Papa Ndiago jàkkaarloo fa ak 55. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, Makan Mbeng nee na sama sponsor leader du kenn ku dul 1xBet, les Ali Chocolat Dilia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter, Makan ne 3000 francs, annexe loge mu ne 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale, la RTS 1. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaan live pay per view. Kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci Arène nationale, Modou Anta bu Thiès, Prince le phénomène de l'arène. Ñu ànd ci nag, mbokk yi, ak Gaston Production.
Ayca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Baye Fall baa ngi siyaare Badou Mbaye. Gars yi, amaat nañu mbégte bu baax, amaat nañu contentement bu baax a baax. Mbokk yi nga xam ne ñu seetaan seen Lutte TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax ci wóote gi, ci ànd ak ngeen di ànd ak ñun. Gars yi, woy leen ngeen di abonné, wax nañ leen lépp loo xam ne ni actualité lay te xew ci làmb, fii lay xew ci seen Lutte TV. Waaye mbokk yi nag, tey dama ànd ak Mame Cheikh, ànd ak Lamine, ñëw fi nga xam ne moom mooy ci Yoff. Waaye maa ngi nuyu sama xarit, sama doomu nday muy Mame Saliou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, borom Yoff. Ndey Diop, du ma la fàtte, maa lay siyaare bu baax a baax. Séeri Thiatou Yoff, yow xam nga man xam naa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la jos waay. Mbokk yi nag, tey damaa jël si koo xam ne nii ab cëgin dafa yombul, waaye làmb li mu ci def bari na lool, ci fulla gi, ci fayda gi, ci engagement bi mu am ci biir làmb. Lamine, xam nga ni ko am 19 victoire ci làmb, am 3 défaites, jàmbaar nga. Am benn combat boo xam ne nag moom mooy jur coow, ndax toujours may dégg amateur làmb dañ koy polémique diggante mag Pape Thiam, waaye nañ ko bàyyi xel bu baax. Mbokk yi nag, mu bëri dimanche bi nga xam ne nii moom la ñu génne, mu nekkoon journée bu rëy, mu jëloon combat boo xam ne nii coow li xawoon na ci bari, ndax dafa jël doomu dàngu. Nga dégg ñu bari ci làmb ñuy wax Thiatou Yoff lu ko la moo ko dugal si doomu dàngu par rapport ak doomu dàngu kaaw yi mu am ci wàllu làmb. Waaye kii xale la, waaye jàmbaar la. Thiat, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax, di la bàyyi nga nuyu mbokk ci seen Lutte TV.
Badou, waaw, maa lay fay bu baax, sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, xam nga, di leen nuyu yéen ñi nga xam ngeen def déplacement ñëw fii. Maa leen nuyu bu baax, di leen masawu si coono yi, xam nga, di santaat Yàlla bu baax, santaat samay famille yëpp, xam nga, Ngor Wakaam Yoff yëpp, maa leen nuyu bu baax, Ndar, xam nga, Caaroy, xam nga, bàyyi ñu fenn, fépp suñu fan si nekk rek ñu leen nuyu bu baax a baax baax.
Da nga jël doomu dàngu, sa combat ak Jacob Baldé taxawoon na, mais nga jël doomu dàngu maanaam ci diiran bu gàtt, 2 mois xaw ma 1 mois. Et ma dégg amateur yu bari ñu ne Thiatou Yoff la moo ko dugal ci doomu dàngu, parce que doomu dàngu du yoonam.
Waaw, doomu daangu yaay, man ñi ma xamul rek ñooy ma si laay am combat ñu tiit quoi, mais boo ma xamee xam samay qualité, ñu ma doon bëree Balla Gaye sax, wax dëgg Yàlla du ma si tiit dara quoi.
Et préparation doomu dàngu ci diiran bu gàtt.
Waaw, nekk si lu ñu daan nekk rek, ay xale la, sunu yaram lu mu ko laal dañu koy jox. Wax dëgg Yàlla, doole doole ñu bëgg sunu entraînement dañ koy am, te Yàlla dimbal nañu si entraînement am nañ ko waaye.
Et nga fës fës yaag moom, ma gis ne moo la xaw a ëpp. Et miñ ne bi ci biir làmb ji nag, ma gis da ngaa tolloog moom, xaw ma sax yaa xaw a ëpp liggéey boobu.
Waaw, liggéey rek, liggéey rek, wax dëgg Yàlla moom toujours dañuy liggéey. Ana sunuy coach père Baye tam, père Baye Ngagne, ñu ngi koy nuyu bu baax, kenn du moom. Mox Abibulaay, Ismaïla, Pape Ndiaye, xam nga, Assane Taw, ñu leen nuyu bu baax a baax a baax baax.
Et léegi Thiatou Yoff, ñu du directement ñu dugg ci biir combat bi. Arbitre sifflé sa diggante ak ki nga xam ne moom mooy doomu dàngu. Et ngeen bëre benn yoon nag. Et bi arbitre sifflé, dama gis mu diriger la ci ko, mu diriger la ngay arrière. Lu tax arrière bi?
Waaw, parce que moom dama koy xëcc mu gën a ñeme quoi, parce que xam naa ne qualité yi bokkuñu. Léegi foo ma bàyyi ko combat bi, su doxee ñëw, man li ma bëgg rek si laa koy mën a def quoi, ma bàyyi ko combat bi yee. Après bi ñu duggee si géew bi, ñu ñëwaatee si laa xam ne laa ma ji war a ñëw taxawaat.
Et ba ngay arrière ko ragaloo ko?
Non, du ma ragal benn mbër waaw.
Et première action bi ngeen jàppante, et mu jël la, ngeen àgg ci biti, nga rëpp ko, faax ko, du mu dugg ci biir.
Waaw.
Après nga ñëwaat, arbitre sifflé, da nga dox ci kawam, agressé ko, xeex ak moom.
Waaw, parce que instant boobu natt naa sama doole quoi.
Xam nga ni yaa ko ëpp doole.
Xam naa ne foofu dara néew quoi, moo tax ma ñu accéléré quoi.
Yow xam nga ni yaa ko ëpp doole.
Waaw, instant xam naa ne maa ëpp doole, waaw. Waxoon naa ko nag, mais neexul gëm, parce que ni ma toll ak ni ma toll Soo ko waxee kenn neexul gëm quoi. Mais wax naa ko Père Tapha Gueye, wax naa ko maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex. Yàlla sutural nañu si loolu. Bi ñu jàppantee, ñëpp xam na ne maa ko ëpp doole, parce que première action bi maa ko jaay doole, mu nar a génn saako bi, ma tourné waat ko si biir.
Et ci côté xeex bi amoo ci woon sens, parce que gars yi dañu doomu dangu moo la ëpp xeex, moo la dàq xeex. Et ma gis ngeen xeex yi ñaar, mu sàcc la ba mu lay sàcc del sa tànk boobu, ndax loolu nekkul bettel ci yow?
Non, nekkul bettel si man de, dëgg Yàlla. Li muy def lu ma man la, dëgg Yàlla. Sama tànk moom noo si ñëwee mu gën maa arrangé, sama fort la quoi.
Mais ba ngay wax ne yaa ko ëpp doole, yaa ko dàq bëri, yaa ko dàq xeex, foo ko tegoon?
Waa xam samay qualité rek. Xam nga bu lu nit ñi xamul, xamal sa bopp rek. Fa laa tegoon loolu. Man ku ma xamul, xam naa sama bopp. Li may jëriñ sama bopp, man xam naa ko. Qualité yi nekk si man, xam naa ko. Te Yàlla dimbali na ma, dama see boole gëm sama bopp. Loolu rek avantage la.
Et nga ne performant dafa yëkkati ay kàddu jëmale ko ci yow.
Waaw père, démb wax naa li ma ko war a wax démb, di nga boo léegi mu bàyyi nga xel rek. Xam nga dañu man du ma mool. Bu ma ñëwee Tëngéej, yebbi jën moo ma fa indi. Ma ne ko man su ma ñëwee Tëngéej, yéen tax waa Tëngéej taxul ma ñëw fa, waa Yoff moo tax ma ñëw fa, parce que Tëngéej duñu jàpp jën yu baax, ay yoos yi jàppaax, ay yeway tasax yooyu noonu. Xam nga Tëngéej, Yoff mooy jàpp ay pisaaw na wala njax seen waxandoor yooyu noonu, moo tax ma ñëw Tëngéej quoi. Mais du waa Tëngéej yee.
Mais ba nga dégg kàddu gi def la dara?
Non, méttiwu ma de, dëgg Yàlla. Dama xam ni xel moo toll foofu rek. Dem na ba dugg si ay xeet, kii Gendar la, Ndar la dëkk, xam nga du lébu, Yoff am fi mbokk, mais yooyu amul importance waaw.
Mais Thiatou Yoff waa Yoff la.
Yoff laa de, dëgg Yàlla. Moom bu doon séddale Yoff fii, kenn mu fi appale dara, parce que borom dëkk bi moo mar de. Fii laa juddoo, Philippe Senghor gi laa juddoo, sama magee fii lañ juddoo eh.
Mais pas bi mu koy def, est-ce que def ko woon pour jaxase la?
Waaw, mais Xam nga tey man dama am ay mbokk, am naa ay mbokk, samay mbokk loolu métti na leen trop ba ñëpp jug nañ, dëgg Yàlla eh.
Perturber la? Kon dafa mel ni paa bi moom moo leen dugal ci combat bi.
Waaw, moo leen gën a dugal si combat, samay mbokk yi. Waaw, xool Badou Mbaye, sama gars yi ma suñu feeñ télé quoi. Gars yi dimbali ma leen, ma suñu feeñ télé. Jël ma leen.
Gars yi, kaay leen nii, kaay.
Jëlal ma leen, jëlal ma leen.
Noonu nañ ñëw nii si ginnaaw bu leen neexee. Mais Thiatou Yoff, nga bëri ak doomu dangu daan ko. Si commentaire ma gis côté TikTok bi ak côté YouTube bi, fan waa Yoff yëpp jóg ne Thiatou Yoff maanaam niveau bi mu nekk daf si war a jógee, parce que ko am 19 combats wala ko am 19 victoire dafa war a jógee ci niveau bi.
Non, xam bu gars yi defee loolu, gars yi da xam ne prochain combat mobilisation yi bi ñu nar a def moo tax gars yëpp génn wax loolu quoi, parce que prochain combat yi ñu ngi koy waaj mobilisation boo xamante ne dëgg Yàlla am nañ si yaakaar trop trop trop. Mbëru mag yi, képp ku mu bëral du ñëpp supporter, incha Allah, si kàttanu Yàlla. Moo tax gars yi bëgg ñu am combat bu tar, mooy loolu.
Mais dafa am combat boo xam ne da nga koo signé nag sa diggante ak Jacob Balde.
Waaw, loolu signé naa combat avant may dem Japon laa ko signé woon, xam nga. Mais man saa am naa ay staff yoo xamante ne ñoo may doxal loolu. Ñoom ñu ngi si di ko réglé. Bu sottee rek, incha Allah, moo si war a wax naa si wax, incha Allah rabbi.
Et kon sa prochain combat mën naa bañ a nekk Jacob Balde?
Si, mën naa bañ a nekk Jacob, waaw.
Mais da nga signé ab xaatim pour Jacob Balde?
Signé naa xaatim pour Jacob Balde, signé naa xaatim pour Jacob Balde, mais ñi si war a wax ñu ngi siy wax.
Mais wala contrat yi dafa amoon ay conditions?
Non, amul condition, dëgg Yàlla, signé ma condition.
Yow signé woo benn condition?
Signé ma condition.
Kon sa adversaire bi di ñëw Jacob Balde la.
Waaw, mën naa nekk moom, mën naa bañ a nekk moom. L'essentiel li ñu si war ñu ngi siy def. Te man lu waa bëgg loolu laa bëgg. Lu waa bëgg rek moom laa bëgg, dëgg Yàlla. Waaw.
Et wala la waa Yoff bëgg?
Mooy ma dem jël ci combat yu mag yi, loolu laa bëgg mu dëgg Yàlla, si loolu laay visé wu quoi.
Mais est-ce que loolu mënul indi ay problème ci biir làmb, si carrière u Thiatou Yoff?
Ah, mën naa indi problème, parce que xam nga ñun ñàkkuñu fayda. Ay lébu lañ, kenn gënuñoo, kenn ëpp ñu follu si àdduna fii, kenn gënuñoo gëm suñu bopp. Xam nga yow, man bëreeguma, yow Badou Mbaye nga ne yow su ma daanee doo bëree man. Léegi man su dee am naa fula, bu ma daanee waruma bëree yow.
Non, avant ngay bëree, Jacob Balde moo ne bu ñu la daanee.
Du bëree man. Waaw, mais man yow bu doon yow nooy def, nooy réagir yow ak say mbokk nu ñuy réagir quoi.
Kon da nga koy tontu fu mu toll nii, yow yaa daan doo bëreeg moom.
Waaw, yow yaa xool rek, yow yaa xool rek, dama ko war a tontoo yow.
Ah non, yow moom yow yaay wax. Man parce que man signé ma contrat, yow yaa ko signé.
Léegi yow bu doon sa place nooy taxawee?
Man signé ma contrat bi de, yow yaa ko signé.
Waaw, yow bu doon sa place nooy taxawee yow léegi?
Non, man xam nga damaa signé wul nag.
Waaw, kon ñu dem.
Thiatou Yoff, yow yaa signé combat bi, yow yaa ko signé.
Waaw, baax na kon.
Ah.
Waaw, borom la ñu si war a wax ñu siy wax.
Mais yow sa xol bi lan moo ci nekk actuellement? Ban adversaire moo nekk sa xel? Jacob wala keneen?
Man daal bu ma sañoon, wax dëgg Yàlla moom, ñi si kaw ay Alioune Seye 2 mën nañu ko ñoo am combat te gënuñu maa ba palmarès, ëpp ñu ma doole, dàq ñu ma bëre, dàq ñu maa xeex. Nañ ñu bëre ay Tapha Tine, bàyyi ma fi kenn. Punkal bu fi nekk si kaw mënugul am combat.
Tapha man.
Tapha Tine am ma seen ax amaguñ combat.
Tel micro ba Tapha Tine bu Yoff. Bu bool.
Ah, benn Tapha Tine moo ne si làmba ji.
Waaw.
Waaw, benn Tapha Tine moo nekk si làmba ji. Bu ñëwoon may chance suba suba ñu bëre. Barke Seydina Muhammad.
Mais maa ngi ko def ci benn vidéo mooy def démb naan Alioune Seye moom mooy may chance Alioune Seye diggante mag Eumeu Sène nag maa ngi koy dégg.
Ma ne ko bul xaar Eumeu Sène, bu la Eumeu Sène jëlul, bu la neexee tàllal ku mel ni Thiatou Yoff nga may ko sens. Mais Thiatou Yoff, est-ce que avance su Alioune Seye 2 bu ñu la ko doon jox ak borom kaaw yi, ñeme nga ko jël?
Waaye man dama ragal lool, moom laa gën a bëgg sax. Xam nga kuy dóore moom moo gën a neex a bëreel. Xam nga tapet neexul bëreel, da ngay ñëw mu war la gayen, mais kuy dóore moo gën a neex a bëreel. Loolu laa bëgg waaw.
Alioune Seye 2.
Billaay wallaay, man moo ma lu ma gën a wallaay moom laay.
Et bi tegle 4 kaw si làmb, 4.
Man ñaata kaw laa def.
Mais daf ko tegle quoi, moom tegle.
Waaw, man teglewu ma ko, mais bu mu bëree dina xam ma ku daa ko dóor ak ku gën a diis si loxo. Waaw.
Mais bu dul Alioune Seye 2, dégg naa gars yi naan Fils de Balla, dégg naa Gora Sock, dégg naa Garga 2.
Ah
Et ñu bari nag nee na sa diggante ak Gris 2 moom mooy combat phare, parce que doomu dangu moo leen boole.
non, gars yi ñoo wax loolu. Man li ma bëgg, Tapha Tine laa bëgg bëre wala Alioune Seye 2.
Mais avance Gris 2 daaxoo ko.
Non, dàquma ko de, mais ñi ma bëgg bëre mooy ñële si kaw quoi, dëgg yàlla.
Mais kii Mame Cheikh, Gris 2 na gars yi ñi moom ñu ko de, gars yi sawaruñu si moom quoi. Waaw.
Non, Gris 2 daa dóor kenn.
Est-ce que lu taay bi?
Gris 2 biiram moom da lay wër rek.
Mais est-ce que lu dayo bi moo tax gars yi ñemewuñu ko?
Gris dóorul kenn.
Ah non, combat actualité Gris 2 la ak Thiatou Yoff, doomu dangu moo leen boole. Mais dafa mel ni Thiatou Yoff mii sawarul ci Gris 2.
Wax dëgg yàlla, sama bët moom teg naa ko foo xamante ne mu gën a kawe Gris 2 quoi. Du question maa ko raw wala du question amul tur yooyu noonu. Sama bët, wax dëgg yàlla, li ma bëgg mooy dem si kaw quoi, par rapport ak ñi fi ne si kaw ni yee.
Ah mais Gris 2 si kaw la nekk nag, benn défaite la am, Reug Reug moo ko daan ci làmb.
Non non non,
Mu ngi ci kaw de.
bàyyi ma xool benn sama beneen yoon rek. Bu dee moo fi sës nag, bu dee moo fi sës ma jël ko quoi, mais sama bët saa toll si kaw laa bëgg a teg quoi.
Wala ñi wala adversaire bi nga ñemewul. Mais su bu avance bi ñëwoon, avance Gris 2 nga jël ko.
Waaw, su ma li ma bëgg, su ma ko amul li ma bëgg, damay jël Gris 2 incha allah.
Mais Thiatou Yoff, est-ce que Gris 2 neex naa bëril?
Waaye xanaa du làmb rek, man samay déplacement laa yor de, samay déplacement laa yor, man du ma jàpp taxaw de waaw.
Non, par rapport ak ni mu toll, est-ce que Thiatou Yoff mën naa daan Gris 2?
Bardu tegaa bàyyi Gris rek ñu xool mbaa mën naa daan Tapha Tine wala ma seet.
Non,
Si doomu laaj question yooyu la, question yooyu laa gën a soxla sax.
man amateur yi laa fi nekkal, man li amateur yi bëgg rek, man su ma ñëwee si loolu laay waxtaan.
Waaw, léegi damay laaj ba xam mën naa daan Tapha Tine wala ma seen.
Ah non, dama xam ne sa combat ak Tapha Tine du gaaw.
Si doomu posé question yooyu. Waaw, yàlla mën na kaa def. Tapha Tine mën na maa may chance.
Mais sa combat Gris 2, ku daan da ngay bëri ak ñoom Tapha Tine force.
Tapha Tine mën na maa may chance, mën naa déglu émission bi may ma chance. Loolu mën na ko, yàlla na ko def.
Ah kon ñaan ñaan ka sens.
Waaw, ma koy ñaan chance kay, chance laa koy ñaan moo ko Eumeu Sène yëpp, comme dafa ne di maye chance nañu si boole waaw.
Mais Thiatou Yoff lan moo ko manqué ci làmb?
Waaye dara manqué ma si làmb. Sama jour moo jotagul si làmb, mais li war a def dama koy def. Maa ngi mobiliser, maa ngi bëre, maa ngi def fulla ak fayda, te ñun nit ñi bëgg nañ ma, dara manqué wu ma. Lu jot rek day yomb incha allah rabbi.
Non, c'est-à-dire que am 19 victoire ci làmb et daan ay mbër, te ay mbër ñoo la daan.
Waaw.
Franc moo la daan ci làmb, Tyson 2 et ak Thiatou Yarax.
Waaw. Waaw, ñoo ma daan bu dëgg yàlla.
C'est-à-dire que am ay VIP yu nekk ci làmb yoo xam ne yow yaa ëpp ay victoire ba pare sa carrière de traîner.
VIP est-ce que am ma si victoire?
Non, Balla Gaye 2 am na 20 nangam victoire.
VIP si kaw, est-ce que am ma si victoire? Maa ngi 19 victoire de.
Non, Balla Gaye moo la ëppale, Modou Lo moo la ëppale, xam naa ay ñoom Gris Bordeaux wala.
Kenn gënu ma fee baax palmarès. Sénégal, Gris Bordeaux maa gën a baax palmarès, Eumeu Sène, Ama Baldé, gars yi maa leen gën a baax palmarès.
Mais ak niveau bi ñoom, niveau bi ñu nekk te nekkoo fa, est-ce que du waa Yoff ñoo war a génne jàppale la?
Prochain combat incha allah, niveau boobu laay taxawee incha allah rabbi. Prochain combat niveau boobu laay nekkee, niveau bi nekk di mobiliser fa laa jëm incha allah si kàttanu yàlla.
Non, xam nga làmb dafa am ay level. Est-ce que du Thiatou Yoff du communiquer ak waa Yoff, wax na leen génn leen ngeen jàppale ma, parce que fa la làmb toll?
Loolu xam nga loolu kay nanga loolu taxawee na boor. Instant prochain combat bu baax la ñuy xaar rek. Gars yi combat njëriñam lañ bëgg. Su ma ko amee incha allah yëpp yëpp ay génn, dara du des waaw.
Mais mën nañu ko xaar ci journée yi nga xam ne ci ngay bëre, wala da ngaa bëgg sa journée bopp yow kese boo xam ne nii yaa ngi bëri grand combat bi?
Non, su ma amee sama journée moom ma gënal. Bu dee aw ma ko tamit damay def li nga xam ne moo fi sës. Foo mën di bëre si kàttanu yàlla damay mobiliser, mais su ma amee sama journée bopp moo ma gënal quoi waaw.
Mais bés yi ngeen di bëree mu nekk presque ay ticket 6 000 wala ticket 20 000, est-ce que loolu du indi problème ci wàllu mu communication kii bi?
Non, da ñun dañuy indi problème si ñun, dañuy indi problème si ñun bu dëgg yàlla, dañuy indi problème si ñun franchement parler moom.
Ndax boo amee combat ñi war a ñëw yëpp duñ ñëw.
Waaw, bu ñu leeral ñooy gannaaw combat bi nag, xam nga autorité yi yëpp ay génn, Sénégal yëpp jàppale la, boobu dina yomb si yow.
Mais ku mel ni Modja, gis naa sa diggante ak moom, ay xarit ngeen, wax dëgg yàlla, làmb moo leen boole. Moom booba léegi moom wax dëgg yàlla mu jóg si ay ndam yu am solo, ba léegi mënul am combat, lan mooy problème bi?
Waaw, ñu ngi koy ñaanal gars yi jox ko combat rek, combat yu mu bëgg, parce que Aziz Ndiaye moom mu ngi may déglu, parce que ñun ñaar keroog ñu ngi doon waxtaan. Combat bi mu bëgg nag Aziz Ndiaye doxal taxawal ko, parce que moom combat yooyu la bëgg. Aziz Ndiaye combat bi mu ko proposé arrangé wul Modja. Modja combat bi mu ko proposé, Aziz Ndiaye na si jéem waxtaan, bu ko yàlla sottilee mu nekk sens Modja dem bëri fa am fa ndam si kàttanu yàlla.
Mais dégg naa diggante ak Garga sori woon na de.
Non, dégguma combat boobu dëgg yàlla.
Dégguma combat boobu de. Mais moom daal moom mooy loolu, kenn du ko wax làmb, kenn du ko wax lu muy def si làmb. Parce que mooy loolu, am na expérience si làmb trop, dëgg Yàlla. Xam na ñu mu war a bëral, ñu mu warut a bëral, waaw.
La Thiatou Yoff di wax doomu dàngu?
Doom dama koy masaw rek, dama koy masaw rek. Xam nga defet moom teg la ñaari defet dafa métti, surtout boo ko masul def, nekkul lu yomb quoi. Ñu koy masaw bu baax, xam ne làmb noonu la. Xam nga da ngay tey da ngay daan, suba ñu daan la.
Lan ngay wax Ama Baldé?
Ama, waaw.
Thiatou Fallaye.
Ama mooy borom làmb, mooy borom dëkk bi nag.
Yow Ama moom gis naa ni am nga ay fans yoo xam ne yaa ak ñoom yéen a ko bokk.
Waaw, ñoo bokk ay fans, waaw. Te man bi may doog a bëre moo nekkoon samay idole quoi, dëgg Yàlla.
Et pourtant loolu bëggoon naa si ñëw parce que léegi sama benn copain Baye Zal mu ngi naa man nee da nga nuroo ak Modou Lo. Ma bëggoon la laaj kan mooy sa idole ci làmb.
Non, man bi may dugg si làmb, dëgg Yàlla, Ama Baldé laa am supporté ak Balla Gaye bi may dugg si làmb quoi.
Ama Baldé mooy sa idole.
Mosuma topp Modou Lo moom, dëgg Yàlla moom.
Ama Baldé mooy sa idole.
Ama Baldé, Balla Gaye laa daan supporté, di sonn boole si waaw.
Et te pourtant maa ngi dégg ñu bari naan Thiatou Yoff ak Ama Baldé.
Pour ñu bëre.
Yaa ngi koy xalaat loolu?
Ama bañ a xalaat, man kay képp ku ne si kaw maa ngi xalaat bëre yow, ragal ma loolu, Yàlla xam na loolu.
Te moom moo nekk sa idole ci làmb.
Waaw, mais loolu du dara. Balla Gaye daan na idolom pare julli loo ko timis te tàkkusaan te gee jotagul, waaw.
Kon sa xel Ama Baldé mu ngi ci.
Mu ngi si, dëgg Yàlla, ñu si kaw ñu ngi si Modou Lo, Ama Baldé, Balla Gaye, ma sañoon suba suba ñooñu laay bëreel. Parce que sama am naa ngëm-ngëm bu bëre ñooñu quoi, waaw.
Xam nga lu koy may?
Mooy liggéey ak fulla ak fayda, te maa ngi si, incha Allah.
Mais ni nga toll nii par rapport ak làmba ji mooy loolu quoi. Da ngay sekki.
Waaw, yow lii du si dara, lii du si dara. Li nga Père Birame Ndiaye daan wax affaire ba am importance. Mu ne nit boo matee 70 kilos mën ngaa daan ku mat 120 kilos. Waxuma la ko ëpp 100 kilos, loolu du problème.
Mais Lamine, waa ji làmba ji nii la tolloon. Ah, toll woon nii de. Ah, waa ji am na lu muy laal de.
Coono yi la rek.
Est-ce que waa ji doo laal sekki bi?
Coono yi la rek, coono yi.
Mbër looy laal?
Coono yi bàyyiwul rek. Coono yi moo ñu bàyyiwul rek. Laal ñu tere ak yeneen.
Mbër, li nga xam ne nii moom la Yoff manqué ci làmba, profité nga lancé ko.
Waaw, Yoff li mu manqué si làmb ñu ngi koy indi mooy roi des arènes moo fi manqué ak champion, te ñu ngi si tànk yooyu. Fi ñu jàpp buñ ko bàyyiwul, incha Allah dina am loolu. Yoff dina am champion, dina am roi des arènes.
Yoff amagul chance bëri ak roi des arènes.
Non, amaguñ champion yi nga xam dañuy ne si kaw quoi. Te ñaan nañ Yàlla, xam nga, mu nekk ñun wala suñuy rak wala suñuy grand frère yi nga xam ne dañu féete kaw.
Et daana dégg benn waaye mu naan lébu yi day yàgg rek, waaye roi des arènes ci làmb duñ ko mës a jël.
Waaw, tànk yi ñu taxawee bu ñu bàyyiwul ne ni dëgg Yàlla moom dina am dara si làmb quoi, waaw.
Mais kon est-ce que jotul defaat lébu yi def 100% bañ a bëri seen biir?
Ah, mais loolu du xaw a yomb quoi, parce que xam nga lébu yi tey bokk na si dëkk yi yëpp si Dakar, waaw.
Ci Ndakaaru.
Pour ñu bañ a bëri seen biir du yomb quoi.
Dëgg la. Et kon sa combat ak exemple tey ku mel ni ay Ama Neex bu ñu ko doon dox da ngay jël.
Damay jël kay. Ama neex li mu wax yëpp ma neex ama neex da nga ko waroon aj sax ma laaj ko, mais li nga ko aj nii moo tax laaju ma ko.
Sa xel ak sa Ama Neex.
Buñ ko aji woon dinaa ko tëggal loo xamante ne du ko mos a fecc, mooy loolu.
Loo ko bëgg a tëggal?
Mais saa da nga ko aji sax bu ma waxee sama dama koy yàq. Baa ma denc ko ba aji ko, incha Allah.
Waaw, Ama Neex, xam nga Ama Neex moom bàyyiwul ak kenn ak Yàlla.
Comme damay ñëw doomu dànk dànk moom na ñëw, buñ ko ajjee nañ bu saa yuñ ko ajjee na ñëw song ma, incha Allah rabbi.
Ama Neex moom du boyu kenn.
Waaw, ama neex Billaahi wallaahi, ama neex moo gën a neex daan si mbëri.
Moom du gannaaw kenn. Ah.
Ama neex moo gën a neex daan si mbëri, wóor na Yàlla. Barki Seydina Mouhamed, ama neex moo gën a neex daan si mbëri laa lay wax.
Ku daan Boy Niang.
Ama neex mbëri yëpp yaa si gën a neex daan.
Mu ne ku daan Boy Niang daan.
Tàppet nga, da ngay mbëkkaate rek, boo fi ñëwee fi di nga xam sa yoon new si. Mbëri yëpp yaa si gën a neex daan.
Kaay kamay kaay kamay kaay kamay ñëwal. Maam se jëlal ma waa ji. Booy Thiatou Yoff mii fi mu nekk ci làmb yéen a ko fi bàyyi. Génn leen ngeen jàppale ka, génn leen ngeen jàppale Thiatou Yoff. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay siyaar, maa ngi sant Yàlla. Waaw, di julli seen yonente bi, sant sama ñaari waajur. Waaw, kii ñun moom lii lañ dëkkee ak moom rek. Waaw, dem ñëw mu am combat ñu taxaw jàppale ko. Depuis ñu nekk tout tànk ba léegi ñun ak moom ñooy ànd, ñoo mbapatandoo. Yàlla dogal moom mu réussir, ñun ñu toog am lu ñu tënk. Mais noonu la dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën ko defal jàmm, def ko champion bu mag.
Mais est-ce que li topp ñoom Ada Fass, ñoom Ñaa bu Ndaw ak ñoom Thiatou Daouda Fall ak xale yi, est-ce que jotul nag ngeen génn yéen jàppale ko, parce que lii moo ko des ci làmb?
Si ñun si loolu la ñu nekk suba guddeeg bëccëg, suba ngoon. Déggoo man la, boo amee combat ñun ñëpp suñuy gaal dañ koy teg si kaw, kenn du dem géej, parce que moom moo ñu jaral loolu, même bu dul dara depuis avant ba léegi nii. Waaw, loolu la quoi. Dañuy
Autorité ñoo si jàppul.
Waaw, côté boobu moom xaw na kaa manqué tuuti. Waaw, mooy ñaan tamit bépp autorité boo xam ne nii tamit moom mu ñuy dégg, mu ñaan Yàlla mu jàppaleel ñu suñu mbër mi, parce que ñun moom lañ am, moom la ñuy tiitaroo. Waaw.
Maa la nuyu copain. Kii mooy kan?
Jël président fan si club bi moom.
An président bi?
Ma nekk di waaw.
Gars yi copain. Maa lay nuyu gain.
Champion.
Yow yaay président fan sa club bi.
Oui.
Ah.
Nice.
Seen liggéey bi nag war ngeen si gën a teg loxo de.
Bu baax a baax.
Maa lay nuyu bu baax.
Waaw, maa lay ziar bu baax, di la bëggee, di jox sa wàccuwaay. Gis nañ acte yi ngay def si Thiat bu baax a baax. Ñaan Yàlla, Yàlla na jëm kanam, waaw.
Li ma wax léegi sa frère ba nu laa lay wax. Thiat li mu am ci ay victoire, xale yi nga xam ñoo nekk ci kaw sax amuñu génn wàll gi. Waaye gis nañ làmb léegi mobilisation kese la. Tey fi ñoom Ada Fass tollu, ñoom Liss Ndiago tollu fa, ñoom Ñaabu Ndaw, ñoom Tat Daada Fall. Kii war na romb fu raw foofu. Waaye gis nañ ni mobilisation la gars yi rawee. Est-ce que jotul nag yéen waa Yoff ngeen gën a jàppale ki nga xam moom mooy Thiatou Yoff côté mobilisation?
Waaw, loolu nga wax noonu moom dañ koy dëggal rek, ndax boo seetee journée bi mu bëree bi passé yëpp, ñii ñi mu bëreel ñëpp, yaakaar naa ne Ama Baldé kese la si laaleelul ak Lac Rose ak beneen booy bi, mais ñi si des ñëpp laale na ak ñoom ba pare moo leen njëkk a bëre. Mbooloo bi ñooñu am, ñun am nañ ko Yoff, mais jàppale bi am si biti amul si Yoff, ndax Yoff booy seet ñoom làmb bëgg booy yi bëgg nañ ko, mais autorités yi nekk si kaw ñoo desee teg loxo làmb. Pour nga dem fa nag lijjanti fa xaalis pour jox booy yi ticket ñu dem dafa jafe, ndax làmb da ngay veiller nekk si ba 3 heures du matin yow di lijjanti xaalis boo xamante ni pour ay car la ak ay ticket pour booy dem stade, te loolu warul am Yoff. Yoff làmb bu desee une semaine war na fekk lépp pare, boobaa booy mobiliser wu xam ne ñoom dañuy dem stade. Li nekk si biti nag loolu moo nekk Yoff, ëppalewuñu ko, mais da di ñi si kaw ñoo war a wàcc suuf jàppale ñu dem àggal Thiat fi mu bëgg àgg. Tant que moom.
Kon autorités yi ak bonne volonté yi ak maire dëkk bi jàppuñu si.
Non, ñu ngi siy jàpp sax, mais liñ siy jàpp, li Thiat di def, moo ëpp ñoom li Non, maire bi mooy loolu.
ñuy leen maire.
Combat bu ñëwee nga yëkkati 100 000 francs jox ko mbër, lan la si mbër mën a préparer? 100 000 francs, yow mii di wër si dëkk bi rek li ñu siy def ëpp na 200 000. Kon maire bi war na teg loxo bu baax a baax.
Mooy li ñuy fay mbëru ndaw yi 100 000.
Waaw, li ñuy fay mbëri ndaw yi loolu la ñuy jox mbëri pour ñu def ko si combat bi, te loolu matul dara. Kon ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekk si kaw ñoo war a wàcc jàppale ñi nga xamante ne ay sportif lañ si Yoff, ndax Yoff lu lépp lu ko mën a yëkkati rek sport bi si la bokk, ndax sport bi moo jiitu avant loolu noonu. Kon ñoom ñoo si war a teg loxo mu dem ci kaw si kanam.
Yéen a ngi préparé Jacob Baldé?
Non, Jacob moom préparé wuñu ko, ndax boo xoolee Yoff nga tàmbalee Laayeen ba Tongoor, koo si wax danaan Thiat bu mu bëree ak Jacob. Ñun parewuñu ak moom. Moo xam nag contrat boobu nuñ koy doxee.
Xaalisu Jacob nag yéen a ko lekk nag.
Ñoo ko lekk, mais mën nañ ko fay. Gis nga fi nga ñëw nii ay mool ñoo fi nekk, te bu jaree mool yi ku nekk joxe participation sax ñu fay loolu ba bàyyi làmba ji, dinañ ko def incha allah.
Mais loolu boo ñu si duggee, est-ce que mënu leen indil ay jafe-jafe si làmb?
Jafe-jafe si làmb bépp mooy ñun promoteur bi lañ séqal, séqaluñu wax keneen si làmb. Promoteur bi moom moo ñu jox contrat, moom la ñuy waxal. Mën nañu joxaat nag xaalis teg ko si ñu bëree keneen, mais du Jacob. Ndax gor sa wax ja, Jacob moo wax ñu dégg, te li mu wax noonu ñun tamit dañ koy tontuwaat. Xam ni moom bu waxee ñun suñu wax tamit dañ koy teg fu wóor. Li mu wax noonu loolu lañ koy defal, ñun bëreetuñu ak moom. Point.
Kan moo ne seen xel?
Ñun suñu xel ki si nekk Tapha Tine mën na ñëw, Gris mën na ñëw, Fils de Balla mi nga xamante ne day daw mbëri rek, moom tamit mën na ñëw ñu boole ko si ak kële Alioune Seye. Ñooñu buñ ñëwee ñu boole leen si catégorie boobu rek lañ soxlaa incha allah.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, bëggee bu baax.
Jaajëf. Thiat, dégg nga gars yi li ñu wax, ñu bàyyi la rek nga.
Ki may président fan club bu dëgg Yàlla nit ku baax.
Waa Yoff li ñu bëgg lu ngay def?
Waaw, man li ñu bëgg laay dox dëgg Yàlla, nga doo ko am Yoff, li ñu bëgg laay def quoi. Alsaan maa ngi lay nuyu bu baax, Alsaan borom Ngor. Alsaan ah kenn du yow. Bilaay.
Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak mbokk yi sant Sen Lutte TV.
Waaw, damay santal Yàlla rek, di nuyu fi nga ma fekk nii, fi nga xam te ne fi laa defee lépp dëgg Yàlla. Su ma nekkul sama gàlle maa ngi géej. Maa ngi sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, xam nga, sant samay ñaari waajur, di nuyu ñi fi nekk ñëpp, xam nga, bàyyi ñu kenn. Noonu la demee waaw.
Jërëjëf Mame Cheikh. Kooku moom mooy Thiatou Yoff. Dégg nga li mu wax.
Espagnol la ngay wax.
Gannaaw mu bëree ak ki nga xam ne nii moom mooy Doomu dàngu.
Espagnol la wax, espagnol mu wax. Daa vacances quoi.
Gannaaw mu bëree ak doomu dàngu, gis ngeen coow li ci amoon. Waaye gis ngeen moom daane ne yëkkati na ay kàddu nag. Nee na digganteem ak Jacob moom soxlatu ko. Loolu nag moom mu ngi suñu kanam. Nee na Gris 2 moo ne si, nee na Gris 1 moo ne si xelam ak Tapha Tine ak Alioune Seye 2 ak Fils de Balla.
Waaye loolu nag dañuy bàyyi ak amateur yi, kenn ku nekk am nga si xalaat nga wax ko. Mais maa ngi lay kontaan bu baax Mame Cheikh, maa ngi lay bëgg bu baax baax, liggéey baa ngi rafet. Lamine, maa ngi lay jaajëfal bu baax. Sama copain Mame Saliou, maa lay siyaare, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Ndeye Diop, du ma la fàtte, sama xarit bi.
Neymar.
Neymar damay anniversaire, ma ñëw këram mu defal ma ay teraanga yu am solo, yàlla xam na ko. Maa lay kontaan bu baax a baax, yow sa xol amul kaan yi. Maa ngi lay bégg bu baax a baax. Séeri Caatu Yoff, yow it maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax. Yow jigéen ju baax nga, yàlla xam jigéen gënu la. Maa lay nuyu di nuyu sa yaay bu baax, sa yaay sama xarit la, maa ngi koy kontaane bu baax a baax a baax a baax a baax. Ayca Baye Fall baa ngi siyaare, bu jeexee jeex na.
Makan Meng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak structure Gaston Production. Le 23 février ci arène nationale, Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Combat boobu rek njarndéem Gaston Production ne combat boobu la ñuy jël def ko drapeau Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production mi nga xam ne yàgg naa teewal lamb fu ne. Ci bésu le 23 février mbokk yi nag, bu leen fàtte mooy deuxième journée CLAF Gaston Production. Poule A bi, Petit Niang moo fay jàkkaarloo ak ñàkk jariñ, Bébé Guy gi jàkkaarloo fa ak Tmax. Ci poule B ba, Eumeu Junior dina fa jàkkaarloo ak Bébé Tall, Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Garo Gar. Cey claf bi dina doy waar de. Waaye mbokk yi, ci bésu le 23 février, Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Oligans, Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Ramdan dina fa jàkkaarloo ak Confiance, Calki jàkkaarloo fa ak Doki, Papa Ndiago jàkkaarloo fa ak 55. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Makan Mbeng nee na sama sponsor leader du kenn ku dul 1xBet, les Ali Chocolat Dilia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter, Makan ne 3000 francs, annexe loge mu ne 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale, la RTS 1. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaan live pay per view. Kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci arène nationale, Modou Anta bu Thiès, Prince le phénomène de l'arène. Ñu ànd ci nag mbokk yi ak Gaston Productions.
Kati